Ab enseignant bu am 43 at moom moo ñàkk bakkanam ba mu yegsee ca centre de santé bu Foundiougne ca Fatick la ne. Ba ñu amalee nag ay prélèvement, gis nañu daal nekkul feebaru mbas mi, nekkul mbas mi moom moo ko daal di faat. Aminata Goudiaby.
Résultat yi nag, kilifa yi sànq lañ ci jot. Nee ñu jàngalekat bi nga xam ne nag moom moo faatu démb ci centre de santé bu Foundiougne ameewul woon coronavirus. Moom mi nga xam ne nag 43 at la am, commune bu Diouroup la fekk baax, waaye mi ngi doon jàngale ci commune bu Mbam nga xam ne soriwul dara ak bu Foundiougne. Suñu sukkandikoo ci suñuy source sax, nee ñu néew bi jébbal nañ ko ay mbokkam. Moom mi sax ñu ni ab malaise la defoon démb ci guddi gi laataa ñu ko yóbbu ci centre de santé bu Foundiougne. Ba mu fa egsee rek daanaka la faatu. Waaye nag nee ñu fii jamono ji toll dafa laajoon ñu def ay prélèvement ci néewam. Yeneen source nag di ñu xamal ni fi mu ne nemmeeku nañu ñaari cas suspect ci biir région bu Fatick. Bu njëkk bi ab jàngalekat la itam bu nekkee ca Diofior. Fan yi passé nag ñu ni tukki woon na dem ca Dakar. Ki ci des moom ab jigéen la joo xam ni fi mu ne mi ngi ci hôpital régional bu Fatick ñu téye. Moom nag nee ñu jamono yu mujj yi génnul woon dem tukki fenn. Aminata Goudiaby, Fatick.